بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرم المرأة المسلمة كل الإكرام وأسبغ عليها نعمة الإيمان والإسلام وصانها بالستر. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للأنام وعلى آله وأصحابه. D'accord, إن شاء الله. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax ci kàddu yi ñuy nar a yëkkati, nga xam ne kàddu yi ndigal la, waaye wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk sax, ndax ñi fi jaar léegi, wax dëgg Yàlla, liñ waxoon rek doy na sëkk. Waaye comme ndigal la, ndigal moom nee nañ jëfe rek. Loolu moo tax ñu yëkkati kàddu yi di ci jéggalu bu baax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo toog, gën ñoo xam fuuf lii nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane. Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen boole nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, ñu koy war a nuyuwante fu ñu toll, muy baatu jàmm. Ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñépp, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñi ngi sant bu baax tamit association bi nga xam ne ñoom ñoo woote ndaje mu am solo mi, parce que li ñu xamoon ci association yi ñu daan gis, bu ñu mësaan woote ndaje, ay ndajey foo lay doon, ndajey xumbeen yoo xam ne nit ñi dañ fay ñëw di fecc ak di tëgg ak ñu mel noonu. Waaye yëkkati nag loo xam ne dañuy jàng suñu diine ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ay doomi jullit buñ ko wootee, def nañu ñu war a def. Loolu moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne moom la ñu xalaat def ko, muy wootee conférence diine boo xam ne jullit yépp nañ ci mën a jariñ. Kon liñ fiy wax, Yàlla na nekk njariñ ci jullit yépp. Waaye bala ñuy commencer waxtaan bi, ñu ñaan rek mbokki jullit yi ñu teewlu waxtaan bi, dina ci am solo torop, rawatina mbokki soxna yi nga xam ne toujours mën na am sax xëy na du ñoom rek, waaye ñoom lañ koy gën a féetale bés bu nekk. Ñu bëgg rek ñu gën a teewlu waxtaan bi. Képp koo xam ne tamit yaa ngi dend ak nit, namoon ko, bëgg a waxtaan ak moom, nga xaar ba waxtaan bi jeex, ñu teewlu rek waxtaan bi, parce que lu ñu wax rek coow day bëri, parce que salle bi dafa am écho. Téye xale yi tamit ba nga xam ne benn bruit du am. Loolu dina nekk loo xam ne am solo trop, parce que tamit nit ñi bàyyi seen yitte yépp ñëw toog ngir bëgg a déglu. Mën na am, am na ñoo xam ne déglu rek moo leen fi indi, jariñu rek moo leen fi indi. Waaye bu fekkee nit ñaa ngi coow seen wet, loolu ñu bëggoon ñoom duñ ko mën a amati. Kon ñu bàyyi ci loolu xel bu baax, gën a teewlu waxtaan wi, dina am solo trop. Te tuyaaba ju rëy la sax ñuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga déglu pour am loo jariñoo. Waxuma déglu ba ngay déglu pour am loo jariñoo, waaye tuyaaba ju rëy la pour nga noppi rek déglu bu ñuy jàng Alxuraan wala bu ñuy wax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne bëgg nga jariñu wala bëgg nga fi jële tuyaaba, ñu ngi lay ñaan nga noppi ngir kii nga xam ne moom la ñu tuddee tàkkusaan gi, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ginnaaw nuyoo bi ak ndokkeel yi, Yaakaar nañ liñ fi doon waxtaan ci ngoon ba léegi mi ngi jëm ci mbirum jigéen. Jigéen lañ fi doon waxtaane boobu ba léegi, wala moom lañ tàmbale woon di ko waxtaane. Jigéen nag, yaakaar naa dama ne xanaa thème yi ma xamagum boog bi ñu commencé waxtaan ba léegi ci loolu lañ koy def. Waaye dafa nekk tamit waxtaan boo xam ne xanaa du doy, ndax bés bu nekk rek am na loo xam ne moo ci bees lu ñu war a jubbantiwaat. Xëy na loolu moo tax ñu koy jël toujours di ko waxtaane. Bu ko defee kon man laaj bi may laaj toujours rek mooy kan mooy jigéen? Ak jigéen ndax xam na moom mooy kan, ndax xam na boppam? Ndax yaakaar naa am na yenn jëf yoo xam ne nit ki bu koy jëf danga naan kii di def lii, est-ce que xam na moom mooy kan, est-ce que xam na boppam ba pare? Kon jigéen moom mooy kan? Laaj boobu dañ koy laaj toujours. Jigéen mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo teral, bés bu nekk ñu dégg loolu. Man bi ma fekkeew ma waxtaanu tafsir yépp, mais li ma dégg léegi xadis bi mu ko bu doon tëjee wala Cherif nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku teral jigéen kooko tedd, waaye ku ko teralul kooku moo torax. Dégg naa ko léegi ci ay waxam bi muy tëj. Yoon xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaye kooku ñuy teral, est-ce que moom xam na moom mooy kan? Ndax yaakaar naa bala ñu laa teral, li nga teral sa bopp ba pare moo ci war a jiitu. Wala bala ngay laaj luñ la war a defal, yow nga xam yow yaay kan. Même bu la ko kenn defalul, yow nga xamal ko sa bopp, yow xam sa gëdd, xam yow yaay kan ba pare. Daf ciy am solo bala ngay laaj dara. Booye buñ ko xoolee jigéen jooju tey, dañ naan est-ce que mooy ki ñu gis fii ci biti, wala mooy ki ñu gis ci télé bi muy def naka sudul noonu, wala ndax mooy ki nekk ci mbedd mi di taxawaalu xamul boppam, wala ndax mooy kii nga xam ne ku am sa njaay looy jaay moom ngay summi ba mu teg set wicc, teg ci wetu njaay mi di ko jaayee sa marchandise. Loolu lañ gis léegi publicité yi, amul benn publicité boo xam ne di nga publicité ba mu jeex te doo jël benn jigéen summi ko ba mu set. Summi laa ko mën a tuddee, parce que daanaka de summeeku, li muy sol du yére, loo xam ne yaramam yépp mi ngi ci biti lay sol, ñu teg ko ci wetu marchandise bi di ko jaayee seen marchandise. Et que kooku mooy jigéen ji ñu doon wax jigéen ci lislaam? Yaakaar naa loolu ñun ñëpp gis nañ ko télé, képp kuy xool télé yaa ngi koy gis. Léegi dafa mel ne ku ko defatul sax bokkoo, wala boog lii ñu xewal mooy affaire mannequin. Loolu yëpp jaay seen marchandise la, parce que ki nga xam ne mooy ñaw ay ñawam moo koy solal ay jigéen ñuy défilé di wane ñaw yi, di wane seen bopp pour nit ñi mën koo gis. Mais jigéen jooju ana xelam léegi? Est-ce que moom mi ngi usaare xelam, mi ngi jëfandikoo xelam jigéen jooju? Parce que moom xalaatul ne kii marchandise am la bëgg a jaay, lu mu def ci poosam la bëgg. Waaye moom jigéen ji ma ngi cay ñàkkee lu bëree bëree bëri ci loolu muy def, ma ngi cay ñàkk lu bëri. Ndax damay wax ni amat dañuy effacer kersaam, kersa moom dootu ko amati léegi, parce que di nga ñeme yow summeeku sol lu bon a bon a bon di jaabante ci biir nit ñi dem ak a ñëw te doo yëg ba xam yow summeeku nga wala déet. Kon loolu dafa mel ni yóbbu nañ sa xel léegi, amatoo xel. Parce que damay wax ni bàyyi ma rek, bàyyi ma rek, moom moo ñeme du sol dara di dox ci biir nit ñi te yëgul ne moom dafa summeeku. Gis nañ ko ci bàyyi may. Kon nit bu demee ba nga xam ne yow summeeku nga di dox ci biir nit ñi te yëgoo ne dangaa summeeku, kon delloowaat nga sa bopp ca fa bàyyi ma yi nekk, wala sax bàyyi ma gën la, ndax bàyyi ma Yàlla moo ko bindee noonu. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, mu ne buñ demee ba egg foofu dañuy mel ni ay bàyyi ma, wala sax bàyyi ma moo leen gën. Bal hum adal, ñoom sax ñoo gën a réer léegi bàyyi ma yi, ndax bàyyi ma yi noonu la ko Yàlla bindee, moom amul xel, amul xalaat, kon lu ko neex mu def.
Waaye yow mi nga xam ne Yàlla daf la bindoon nag, nga am xel, am xalaat, xam lu rafet, xam lu baax, tey nga mel ni ëlbatiku, mel ni amatoo xel léegi, di def li nga xam ne ñi amul xel ñoo koy def. Kon léegi yaa ngi tàggoog sa xel. Te foofu lañ bëgg a yóbbu suñu jigéen ñi. Jigéen ñépp léegi liñ leen gëmloo mooy maanaam lislaam sax boo soloo solo bu xaw a yiw, dañu yaakaar ni yow léegi bokkoo daal, wala boog ñu def ko moddu léegi. Kon loolu tam jar na bàyyi xel bu baax. Lislaam moom mooy diine bi nga xam ne moom moo ñëw jox jigéen àq, teg ko fu kawe foo xam ne kenn mësu ko faa teg. Parce que bu ñu jàngee ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam, lu nekk def nañ ko jigéen. Dégg ngeen nettali, yaakaar naa ba tàyyi, am na ñoo xam ne dañ daan am doom bu jigéen di ko gas di suul. Am na ñoo xam ne dañ daan yóbbu seen doom ci marché ba di leen jaay doomu jigéen, parce que ñoom, pour ñoom, am doom bu jigéen gàcce la woon ci ñoom. Ku ko musaan am doo siggi, da ngay rus. Kon façon toroxtaange bu ne teg nañ ko jigéen. Bu boroom kër musaan génn àddina, jigéen dañ ko daan boole ci bagage yi nga xam ne moom la ñuy doon, ci bagage yi nga xam ne moom waxul sax moom pour mu doonu moom, waaye dañ koy boole ci bagage yi nga xam moom lañ daan doon. Amul woon benn àq, amul woon benn dogal. Lislaam ñëw nag ne loolu na fi jóge. Jigéen nit la comme yéen, àq bi ngeen am moom la jigéen am. Yamale góor ak jigéen, lislaam dafa yamale góor ak jigéen. Fu mu tuddee góor, tudd na jigéen ci wet gi. Yamale leen ci ay jaamu Yàlla, yamale leen ci ay fay, ne bu góor jaamoo Yàlla, Yàlla fay ko lii, waaye bu jigéen jaamoo Yàlla tam, Yàlla fay ko nangam. Ñu tolloole ko ñoom ñépp, amul kenn kum ciy gënale. Waaye léegi dafa mel ni jigéen dafa bëgg a delluwaat fa mu nekkoon ca jaahiliya. Mën na am yëguñu ko nag, parce que façon yi ñoo bokkul, façon yi ñoo bokkul. Bi may waxtaan ak oustaz Modou Fall temps yi rek, ñuy wax ci jigéen, maa ngi koy wax ne ko man ba léegi maa ngi nuróole dundu jaahiliya bu njëkk ba, cedd bu njëkk ga, ba léegi maa ngi koy nuróole ak léegi, parce que man loolu laa gis, sama analyse loolu la ma jox. Parce que bu njëkk ba, wax naa ne léegi jigéen tekkul woon dara, dañ daan rey jigéen. Mais léegi tam li ñuy def jigéen mooy dañuy fexe ba dindi xelam, lam waroon a gëm ak wala nam war fonkee boppam, xam moom mooy kan, du fonkeeti noonu boppam. Dignité ba mu amoon, ni mu chéré woon, ni mu riisee woon jigéen, ñu fexe ba dootul melati noonu. Kon dafa mel ni xott bi rek moo fi des léegi, mais li nekkoon ci biiram, la nga xam ne moo ko daan diisal lépp, léegi rocc nañ ko moom set wicc. Kon moog rey ko daanaka sorianto wuñu, sorianto wuñu. Te loolu moom lañ ñu gëmloo léegi. Damay wax ni lislaam, jàng ko rek moo neex. Buñ ko jàngoon ñu xam lislaam ak a kaweel jigéen. Kon loo gis ñu def ci àdduna bi, bëgg ni lii lislaam, ba koo jiiñ lislaam ci jigéen, da ngay xam ni ñiy dégg ñu lislaam. Yàlla subhanahu wa taala, bés bu nekk ma wax ko ne dafa jël jigéen def ko comme or. Yaakaar naa soxna laama mii bu amee or, fi mu koy denc, ruq bu sori la koy denc, bëggul dara laal ko, bëggul dara gis ko. Yàlla subhanahu wa taala noonu la def jigéen, ndax xam na ni génnam ci biti wala bët yu bari ci moom du bénéfice am. Mais léegi nag buñ ko waxee dañuy yaakaar ne l'islam dafa tëj jigéen, mais tëju ko, tëjul jigéen benn yoon. Jox na jigéen àq bi mu ko war a jox lépp. Fépp fu mu teg góor rek, teg na fa jigéen wala sax fu ko raw. Mais kay xanaa ñàkk koo xam moom moo waral lim waral. Bu ko defee kon lislaam moom mooy, wax naa, benn diine boo xam ne moom rek moo jox jigéen lim ko jox. Yàlla wax ci aaya bi may waaj a jàng: Bismillahi rahmani rahim. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa Wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Suñu Boroom subhanahu wa taala mi wax ci aaya bi mu ne nit ñépp maa leen bind, wala man maa bind nit ñépp, génnee ci góor ñi ay jigéen, ndax xam nañ ni suñu maam Xawa mi ngi jóge ci suñu maam Aadama. Mu ne ma def leen ngeen nekk ak ay góor ak ay jigéen, waaye bu leen yaakaar ne gënante am na. Maanaam bu ñu wax mukk ne lislaam, par yenn saa dañ koy dégg lu bari nag, bu ñu wax mukk ne lislaam dafa faral góor, waaye Yàlla subhanahu wa taala nee na amul ngëneel ci doomu aadama, kenn gënul moroomam. Fi ñuy gënantee mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon góor mën naa gën jigéen, waaye jigéen tamit mën naa gën góor. Waaye fan la ñuy gënantee? Ci ragal Yàlla rek la ñuy gënantee, amul leneen. Amul leneen lu ñuy gënantee, waaye li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla. Jigéen heure bu gënee ragal Yàlla góor, moom moo ko gën. Beneen aaya bi, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy wax ni man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Mu ne képp koo xam ne def nga lu baax, la Yàlla subhanahu wa taala wax, man amila salihan min zakarin, moo xam góor la, aw unsa wala jigéen. Li ci am solo mooy wa huwa mu'min, ba mu koy jëf na fekk rek mu nekk ku gëm Yàlla. Foofu Yàlla dafay yemale góor ak jigéen, daf ne min zakarin aw unsa, moo xam kiy def lu baax góor la wala muy jigéen. Lum ca teg, fala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Xam nga bu fekkoon dafa gënale, def naan bu góor jëfee ma fay ko 10, bu jigéen jëfee ma fay ko 5. Waaye daf ne lu waay jëf moom laa lay fay, na jëf ja rafet rek, te fekk tam heure bi nga koy def na nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla rek tax nga koy gëm. Su boobaa Yàlla dina la fay. Kon foofu dañ fiy gis ne Yàlla dafa yemale góor ak jigéen. Damay wax ni jigéen bés bu nekk Yàlla day joxe ci exemple, tudd ko ci Alxuraan ay aaya yu bëree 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 bëri bëri. Firikat yi sax bés bu nekk ñuy wax ni Yàlla li mu defal jigéen defalu ko góor, parce que am na saar boo xam ne jigéen la ko tuddee ci Alxuraan, te kenn gisul saar boo xam ne góor la. Waaye loolu sax tuuti na, am na yeneen yu bëree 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 bëri yoo xam ne Yàlla defal na ko jigéen ci bari Alxuraan. Xoolal histoire bi Yàlla nettali jabaru Firawna, Asiya. Yàlla nettali nañu histoire am ci biir Alxuraan. Lan moo tax mu seppi ko, tudd ko moom Asiya? Ndax jigéen ñi mën a jël ci moom exemple. Xoolal jëkkër ji ni mu kàccooree woon Firawna, moom moo gënoon kàccoor ci lu Yàlla bind, gën a wedd Yàlla ñépp, mi Yàlla dogal mu am jabar ju baax. Foofu tam li ma fi gën a wax mooy jigéen am jëkkër joo xam ne farluwul ci jaamu Yàlla, bu mu tax nga ne man tam duma farlu ci jaamu Yàlla. Am jëkkër joo xam ne fonkul julli, bu mu tax yow nga bañ a fonk julli. Am jëkkër joo xam ne du yeewu fajar julli, bu mu la teree yow ngay yeewu fajar di ko fa bàyyi ca lal ba jug ji julli ji. Nañ ko jàng ci Asiya mi may wax léegi, noonu la daan def. Jëkkëram dafa weddi woon Yàlla, waaye moom dafa gëmoon Yàlla. Moo tax Yàlla fayee ko àjjana. Yàlla tudd ko ci Alxuraan nag pour jigéen ñi mën cee jël exemple. Beneen bi, Yàlla tuddal ñu Maryama, Maryama yaayu Isa ci Alxuraan. Loolu yëpp pour indi rek Yàlla subhanahu wa taala fonk gi mu fonk jigéen ak li ñuy dégg ñun bés bu nekk naan lislaam dafa ginnaawal jigéen. Loolu laa bëgg jigéen ñi bañ koo gëm, parce que ñi koy wax noonu lislaam lañ. Ñiy wax naan lislaam dafa ginnaawal jigéen, ay nooni lislaam lañ.
Xam nga tubaab yi, bés bu nekk da ngay dégg jigéen ñi, man dama koy dégg parce que ci seen biir laa nekk. Da ngay dégg bés bu nekk ñu naan tubaab de moom moo jox jigéen àqam, ak a ñoo yërëm jigéen. Bés wax boobu dañ koy dégg bés bu nekk. Dañ naan tubaab yi dañ maa neex parce que ñoom dañoo jox jigéen àqam. Mais seetluwuñ bu baax ba xam loolu jox àq la wala nan la, wala toroxal la. Li ma wax léegi bokk na ci mooy publicité yeeg yooyu nga xam ne jigéen la ñu summi ba mu set teg ci. Mais nañ seetaan journal bés bu nekk, wala nañ xool Italia Uno nga xam ne moom journalam ci yooyu la koy def. Ñaata jigéen ñooy xëy di dee bés bu nekk ndax loi bi ñu def ne duñ favoriser jigéen? Ñaata jigéen la ñuy xëy di rey ci àdduna bi sax laa wax? Ndax lan? Kii fidanzato moo ko rey, kii jëkkëram bu mu séparé moo ko rey. Yooyu rek ngay dégg. Kii affaire jalousie, bés bu nekk nga dégg ko ci journal ñu wax ko. Kon dama ne bu fekkee bénéfice la pour du bénéfice, parce que jigéen ñee ciy dee ndax bés bu nekk ñoom la ñuy rey. Kon ana favoriser ba? Bu fekkee da nga am sa boroom kër, ngeen am problème, nga dem tribunal, ñu fexe ba nangu ay biens yépp jox la ko, sa jëkkër di souffrir, nga yaakaar ne yaa ci nekk, loolu àq bu rëy la. Te tubaab yi bu dee ñoom moom dañuy jël bal dóol rek mu jeex benn yoon ñoom, parce que mënuñoo supporter liggéey seen alal ba pare ñu xëy jox ko nit. Loolu moo tax reyante bi bëri, te ñi ñuy rey ñépp ay jigéen lañ nag. Bés bu nekk ngeen seetaan ko, yaakaar naa ci journal yi. Kon buñ ne tubaab dafa favoriser jigéen wala dafa jox jigéen àqam, man pour man loolu du favoriser, parce que pertement bu rëy la ci jigéen ñi. Pertement la, beneen bi àq la boo xam ne yaa ngi koy lekk te xamoo ëllëg lum lay jural. Dëgg la, góor moo war a dundal soxnaam, doonte sax dañu am problème, waaye ñi ngi ci buumu sëy ba léegi, moom moo ko war a dundal. Njaboot gi fii ak majeur guñ, moom moo leen war a dundal. Loolu moom dëgg ju wér la. Kon ñu moytu, li ma bëgg a indi foofu mooy ñu moytu bu baax rek di dex jox nopp ñi nga xam ne dañuy yàqal lislaam, wala boog dañuy yàq suñu xel, jaxase suñu xel. Loolu daf ciy am solo. Bu ko defee Mariama, li tax Yàlla tuddoon ko ci Alxuraan mooy moom dafa sàmmoon boppam, dafa téye woon boppam. Loolu tamit nekk point bu am solo boo xam ne jar na yàgg bu fekkee temps bi may nañu ko. Mooy Mariama, Yàlla daf ko tudd ci Alxuraan ndax dafa nekkoon jigéen joo xam ne daawul woon njaaloo, dafa téye boppam. Mu nekk lu am solo lool nga xam ne moom mooy sàmm sa bopp. Bu ñu gisee Yàlla subhanahu wa taala di bañ jigéen di génn génn yu bari, nekkul tëj jigéen, waaye dafa xam jigéen lim mën a yàq ci biti bu fekkee mi ngi génn génn yu bari. Damay wax ni loolu li ma koy wax bari na trop di tooñ sama mbokk góor ñi, mais dama koy wax toujours rek pour wane ne jigéen bokkut ak góor, góor bokkut ak jigéen, ñoom ñaar kenn bokkut ak sa moroom. Xoolal imaam, bu fekkoon imaam bu jigéen dafa am, imaam bu jigéen bu fekkoon dafa am, ñu ne ko yaa war a jiite ay góor. Nañ xool rek benn jigéen bu sañse ba rafet taxaw, ñu ne ko yaa jiite ay góor julli. Yaakaar naa góor ña nekk ca rang bu njëkk ba moom topp ci jigéen ji duñu concentré wu, seen julli boog du baax. Bokkuñu, bokkut ak benn jigéen, benn ay jigéen yu bari taxaw, benn góor di leen jiite. Mën na am jigéen ñi sax duñu bàyyi xel ci moom, parce que Yàlla moo bindee noonu jigéen. Mais bu fekkoon jigéen dafa sañse ba mel ni mu war a mel, ñëw taxaw ni damay jiite ay góor, julli ga du sotti, bu du baax. Loolu kon Yàlla defu ko pour delloo ginnaaw jigéen, mais la ñuy yëg ñoom ñaar, loolu moo bokk, loolu mooy problème bi. Loolu moo tax buñ nee jigéen génnam nay gàtt, nay dox fulla ak fayda, ñëwaat toog ci biir kër gi pour moytu yi nga xam ne mooy indi njaaloo. Loolu moo tax. Mais buñ ko waxee rek, ñu bay dañu yaakaar ne lan moo tax góor moom fu mu ko neex mu dem, lu ko neex mu sa jigéen nag moom fii la war a yem wala fee la war a yem, parce que xam nañ ni génnam bu bëri jurul jàmm.
Yàlla bum nag mel na mu war a mel, solu ba jekk na ma nga génn ca mbedd yi di taxawaal, wala mu sol lu bon comme li xew léegi, day yàq lu bari génnam. Loolu moo tax, mais nekkul tëj buñ ko war a tëj, te loolu day ubbi njaaloo. Yàlla dénk jigéen bu baax a baax a baax mu téye boppam, sàmm boppam, bañ a yomb. Jigéen dafa war a cher. Waaye nañ xool àdduna bi léegi, xale yi, suñu xale yi wala suñu rakk yi nga xam ne ñoo judd suñu ginnaaw ñun, ni ñu ñemee léegi ak ni ñu woowee bët, wala suñu doom yi sax la ñuy wax. Da ngay gis xale boo xam ne fa muy ñemee dem, yow ba ngay toll ni moom xaajoo ñemee dem foofu. Ña muy ñemee waxal, yow ba ngay toll ni moom ñemewoo ko woon. Loolu yëpp day ubbi ay bunt yoo xam ne bunt yu njaaloo la. Danga koy dégg ba seeni wax, yombaay bi ñuy yomb ci seeni wax. Xam bu njëkk ba xale bu jigéen ñemul woon taxaw ci mbedd mi di wax ak kenn, mais léegi xoolal, waxuma taxaw ci mbedd, waaye ñoom ñooy ñëw sax léegi di la wut si. Léegi dangay gis ne xale yu jigéen yi, bu njëkk ba danga doon am kersa sax nit wala góor ñëw di wax ak yow, doo siggi sax pour xool ko pour ngeen waxante. Mais léegi yow yaa koy xool naan kii dafa coofeek, dafa def nangam, pour bëgg a wax ak moom. Yow loolu nga xam ne góor moo ko daan wax jigéen, léegi jigéen moom moo koy wax góor. Egg nañ foofu wala sax egg nañ fu ko raw léegi. Loolu lañ Yàlla jàngal ci aaya bi nga xam ne wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Yomb torop laa gis léegi ci jigéen ñi, yomb gi dafa ëpp torop sax. Loo wax rek ñu yombalal la ko bam yomb, dara cheratul, dara jafeetul léegi. Loolu moo tax tamit da ngay gis jigéen yoo xam day dem lu yàgg du mën a am jëkkër, parce que lu tax? La cheroon léegi dafa yomb, la kenn mënul woon am léegi dañ koo mën a am ci nu mu yombee. Loolu tam li gën a jur problème, loolu ci la bokk. Kon ñu bàyyi ci xel ci waxu Borom bi subhanahu wa taala bi mu wax ni jigéen na xam moom mooy kan, jigéen na fonk boppam, na respecté boppam bu baax a baax a baax. Yàlla wax ni ci Alquran, ci li ma doon wax léegi ci suratul Ahzab, mu ne di ko yeddee soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen: fala taxda'na bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad. Mu tere sax jigéen muy wax wax bu nooy ci kanamu góor ñi, wax bu nooy boo xam ne ku la gis daf lay yeb. Waxuñu nag nga jagasal sa kàddu dëggantaan ba xam ne ku la gis daf lay ragal, waaye tam nga am fulla ak fayda ci ni ngay waxee. Doy na sëkk rek xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jigéen, mu ne ba waaj a ñëwee di ko laaj ne ko: man damay laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kan laa war a gën a baax? Sama yaay ak sama papa, ci kan laa war a gën a baax? Mu ne ko sa yaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo amee sa teraanga booy def, xaaj ko ñeenti xaaj, ñett yi nga jox ko sa yaay, benn bi nga jox ko sa papa. Loolu nag lu naqaree dégg la tey ci li ñuy dund nii. Boo ko waxee ñu yaakaar ne xëy na da ngay faral jigéen ñi, mais xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Moom moo ne boo amee sa teraanga yow doom, xaaj ko ñeenti xaaj, ñett yi jox ko sa yaay, benn bi sa papa. Ndax noonu la tontoo waa ji, daf ne ko sa yaay, sa yaay, sa yaay, sa papa, ñetti yoon sa yaay, doog ne ko sa papa. Waaye tey li ñu miin mooy boo amoon tey sa billet, sa xaalis, bëgg a jëndal say wayjur, yóbbu leen, teral leen, yóbbu leen Màkka, koy jiital? Sa papa ngay jiital. Pourtant l'islam waxewu ko noonu, yonent bi salaa salaam waxewu ko noonu. Daf ne sa yaay nga war a njëkk a jox ba pare doo ko jox sa papa. Ndax booy def teraanga, sa yaay nga war a njëkke, ndax moom moo gën a sonn. Da ngay gis ñu koy firee naan ndax yaay dafa néew kàttan. Déedéet. Pareen saa ñu ne ndax yaay dafa néew kàttan, waaye man duma ko firee ndax yaay dafa néew kàttan, dama koy firee ndax yaay moo gën a sonn ci doom. Yaay dafa sonn ci doom.
Loolu moo tax lislaam delloo ko njukkal ne doom ji na gën a teral yaayam ci papaam. Waaye jigéen tam dafa baax, ndeysaan, jigéen ak a baax. Bis bu doom ñëwoon ne lii de benn billet Màkka la, yaay am, da ngay gis yaay ji da koy yëkkati ne ko joxal sa papa. Ak a baax jigéen. Moom bëggut a def dara loo xam dafa jiitu borom këram, war a boog ñu ci ëpp boog, ñu ci ëpp bu seen doom defoon noonu dañuy jëlaat loolu delloo ko seen borom kër ndax bëgg barke. Kon yaakaar naa waxtaan bi fii lañ koy yemale, jeexul, waaye xam naa heure bi mooy waaj a jot, heure bi ñu waxoon ne ci la ñuy jeexal. Xam naa kon ñu ziyaaraat mbokk jullit yépp rek, di leen baalu àq ci kàddu yi. Bu fekkee am na loo xam ne wax nañ ko fi mu xaw a dëng wala naka sudul noonu, ñi ngi koy jéggalu bu baax. Borom bi subhaanahu wa taala di leen ko jéggalu tam, yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne tamit rafet na fi, Yàlla nañ ko dégg te jëfee ko. Di santaat ñépp ci déglu bi nag, di ñaan Yàlla guddi gi Yàlla nañ ko eggaleeg jàmm, jëlee fi ay tuyaaba yu baree baree bari. Yàlla na ñépp ñibbiwaat seen kër ci jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ana sëñ Jibi?